Waaw, loolu la daal.
Imam.
Waaw, mbir moomu day li ci imaam wax sànq sax laay jiital ne alhamdulilah, alhamdulilah ci noon yi bëggoon yëf yi bañ a arrêté ndax ñàkk yéene Sonko jàmm ak projet bi. Déjà maa ngi dégg Saliou Guèye sax mu naan am na ñu infiltré wu ci biir, xëy na bëggoon def yeneen. Te effectivement régime bi, système bi sañ nañ lu raw loolu. Alhamdulilah, sànq rek laay wax, effectivement kilifa warul gaaw a wax donte woon da nga naan noo nga bàyyi leen ñuy xeex, déedéet, parce que Sonko tamit dafa am loo xam ne day toog di ko lire distance. Moo tax bi wax jotee wax na, dinaa ñëw ci ñoo doon wax ne war na wax wala waru wax, mais ma njëkk a ñëw ci étudiants yi d'abord. Dafa am ñoo xam ne dañ leen di tàllal micro, te loolu waa kër ñàkk jàmm sawar nañ ci lool. Nga dégg ko naan ne non, Sonko waxuñu woon lii. Il faut ñu arrêter genre terme yooyu. Ginnaaw bu ñu leen nangulee nag ne dañuy revendiquer seen àq, te yëf yi sax dégg naa du paiement bourse rek de, mais ay rappel la Vito. Ay rappel la ñu wax.
Ay rappel.
Te xam ngeen li ci rappel, fonction publique moo am sax problème ci wàllu rappel, waxuma laa étudiants yi. Am na enseignant am tey mën nañu toog 9 ans seen rappel duñ ko jot. Te dañuy continuer dem classe. Fonction publique moo am problème lenteur boo xam ne bii yenn saa yi boo jógul sax di nga dem ba dem retraite, ñu lay doog wax ne sa rappel jotagoo ko. Kon lenteur yooyu ci administration bi dafay yàgg. Kon gëm naa ne ministre bi yor wàllu enseignement supérieur yorul xaalis bi nii liquide di daw la étudiants yi ba ñuy xeex, loolu laa gëm. Kon am na problème, maanaam paiement bi difficulté mooy xaalis nekku fa. Nit kay xanaa yow ñu dénk la ministère boo xam ne bii ci ministère yi gën a yéeme la, da ngay wut ndam kay suy ne cam rek nga suy ne acca rek nga ne xaalis baa ngi nii ñu noppi xanaa. Kon du ñàkk kees ba wala dëbbale ko ci liquidité moo ñàkk. Te étudiants yi xaar nañu ba sonn mënuñu ko, ñu jóg profito. Am na ñu naan sax dañu naan comme yéen a ngi nekk fii di régler affaire parti coalition, kon yéen a ngeen xaalis. Comme ku mel ni Malick Thiandoum, dama lay ko tuddee, xam nga tax c'est que bañ Sonko dina tax bu ñu wax du ñu réfléchir. Barki Dembo Ndiaye moo fi toog naan réew mi dafa dëgër, di kaas. Di jàmbat naan ñoom mënatu, ñoom waa kër gi di jàmbat mënatuñu ko seen employé. Mu toog ci plateau naan fay leen xale yi, xaalis am na fi, da ngeen jël jet privé. Ban iñaan lañ yor? Yow mi démb nga ne réew mi daa jafe, tey dañu am xaalis quoi, parce que booy yi ñu ngi xeex. Yooyu manque respect ak ñàkk yéene jàmm régime bi la. Mais bàyyi leen, xam naa bi Sonko demee ñu bëri am nañ gàcce, maanaam waxu Sonko ñu bëri da leen déranger, kontaanuñu ci dara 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 dara. Bi Sonko waxee ñu bëri seen xol tàngaat na. Boo demee nag ba sa réew ñu bëgg ko defar sa xol tàng, yow xoolaatal sa xol. Génn Sonko beeg Malick dafa tàngal xolu gaay yi. Bu ñu sañoon ne booy bu ngeen demee bu leen d'accord matt leen, mais ku la woo nga wuyu ko, ku la woo jox la mbaa mu wax la. Bi ci topp mooy étudiants yi, am na ñu ma dégg ñaar la xaw ma ñett, te yooyu dañ koy partager beaucoup beaucoup. Sonko waxuñu woon lii. Mbokk yi, Amine, il faut ñu gëm benn affaire. Su nekkee mbii ni ñu révolution, ñun bokk tàmm nañu gis yeneen révolution ci yenn dëkk, donte ne bii mu ngi doog a xew. Nangu naa nag ñu bëri du ñu comprendre révolution. Ñuy toog ba di ko nettali sax dañoo am sens. Xam nga li ma la wax, ñi toog ba naan ci laa bokkoon wala maa ngi nii bu la ma fàtte, yow rescapé nga yow. Su nekkee révolution dëgg, révolutionnaire dëgg nga, est-ce que comprendre nga ma? Révolutionnaire dëgg dëgg daanaka bu naan cëpp leader baa fay des ak desiti ñu deewul. Xool yonent bi mu tàmbalee. Ñaata saxaaba ñoo dee balaa muy taxawal l'islam ba ca Médine. Ñooñu tal na ñoo nettali révolution wala saxaaba yi ci desoon naan yonent bi maa doon xeex danga may nommé. Da nga daan ñëw di laaj poste sax yonent bi innaha amaana wa sa tusalu anha yawmal qiyaama.
Dëgg la.
Ah, laaj ci poste mën la déedéet, lii wëllëre la, yawmal qiyaama dañu la koy laaj, àttanoo ko bàyyil. Kon étudiant ku nekk intellectuel boo toogee ne Sonko waxul, Sonko musul wax kenn ne su ma ñëwee bourse yi dootul tardé. Fan la ko waxee? Fan la ko waxee? Ak su ma ñëwee léppay normal wala dans une année wala benn année et demie léppay normal. Non, nañu ko xamante dëgg. Ñun ñoo génnoon benaan ku dee sa ndey juraat, dañuy xeexal Sénégal. Léegi ñu pare nag ku nekk di laaj sa cër. Kon lu ñu doon xeex, ana booy dee? Terme yooyu laay bañ, maanaam nangu naa nga kaas, revendiquer, grève, lakkal pënu, mais terme yooyu teg leen ko ci suuf. Ambulant yi dañu leen ciy dugal te mënul dox.
Sonko waxuñu woon lii. Lan la la Sonko waxoon? Sonko dala waxoon ne boo ñëwee da lay bàyyi ci territoire yi ngay jaay. Waxu la ko. Kaay leen ñu defar réew mi la la wax. Am na booy boo gis mu ne patriote laa, waaye Sonko waxuñu woon lii. Ma ne ko booy, sa patriotisme des na de. Laaj sa xaalis rek tax na nga bëgg a débarrasser naan patriote laa, waaye yow revendiquer rek. Sonko mu ngi ca dëggam. Te Sonko mu la la daal moo ko gën a metti. Sonko li mu bëgg amagu ko yow. Vito. Sonko li mu bëgg amagu ko. Ñun nan la ñu amee li ñu bëgg ñun? Sonko li mu bëggoon mu ngi nekk Joomaay jàkkaarloo nañu xaat, amul lu mu soxla ba mu ngi kaas ci justice. Kon yow nan ngay xalaatee li nga soxla nga am ko ci saa si, te sa njiit mi la te révolution bi amagul lu mu soxla? Kon exploiter sortie yooyu laay bëgg nit ñi bàyyi ci xel, bàyyi leen. Mënoon naa toog fii amin ma naan man tëj nañ ma, lu tax joxuñu ma nangam, am ñu naan déet oustaz, mais pourquoi may dugg ci gaam boobu? Pour lan? Fan laa ko teg? Dama gën a gore ñu dem kaso. Ñi dee dama leen gën a gore. Bàyyi leen Sonko waxuñu woon lii, Sonko waxu fi kenn dara. Da leen ne kaay leen ñu defar réew mi, sàcc yaa ngi nii, wan leen leen, wan naa leen leen dinañ delloo alal ji. Ci la nekk nii ba mu jot ak président delloo si ñi nga xam ne tey àq ñuy rey la ñu tëjoon. Ci la nekk nii ba mu am jafe-jafe. De tey sàcc yi tëj, ci la nekk nii ba mu am jafe-jafe. Mu ngi ci mbiram. Mais ku yaakamte lii dee ma nag moom Sénégal moom Vito, ku nekk sa bopp ngay xeexal léegi. Sa mbir bu réglé fàtte nga ñi ci des. Est-ce que seetlu nga loolu? Bu révolution pare, ku nekk sa bopp ngay tal, te c'est mauvais. Sonko rek mooy tal ñëpp. Sonko rek fi nekk di tal ñëpp. Koo fi gis rek mu ngi làqartiku nan la affaire am di baaxee, mu ne miig noppi. Loolu du révolution. Sonko newoon na le bu ñu accès ci nguur la jafe-jafe yi di gën a continuer. Su ngeen comprendre nag lii la, su ngeen comprendre lii la. Sinon nag daañu xëy, ñu xëy la ñu liggéeyoon yépp ñu yàq ko. Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min baadi quwatin ankasan. Loolu Yàlla ñu ko tere, xëy liggéey ba pare yàq ko la. Ndaw si daan ëccaloo ay nit ci nguuram rek, da leen di liggéeyloo matin ba soir, mu ne yàqaat leen lépp. Di nga xëy nag ci révolution nga ñàkk sa tuyaaba yépp. Nañu teey, kaas leen seen droit. Ministre bi ñu ngi ñaan nga toog ak ñoom, seetal lu mën a ne nga jox leen ko, ñu comprendre ne Sonko def na syndicalisme, non?
Waaw.
Xam na lu jaadoog lu jaaduwul, bu waxtaanee booy dina xam.
Waaw.
Alhamdulilah ci réussite boobu ñu am ci dajeeg booy yi. Te ma ñaan étudiants yi tamit, dama ne xeex bi jaru ko woon, mais nag comme mënoo leen canaliser ndax seen mer la, dañ la naan la casse tout, c'est l'État qui paye. Nañ ko moytu. Bu ñu tàmbalee balaa ñu maa jox naa yàq, loolu du baax. Nit mën naa revendiquer neneen, dontoo ne nag ñu ngi naan policiers yi war nañ dugg ci biir, waruñ caa dugg, yooyu détail la. Am na loi bu leen ko may, may leen ko, mais ba tey jàppale ne il faut ngeen jàpp ci révolution bi dem, parce que foo laal ñàkkum alal bi ci réew mi moo koy mettil. Mais ñu ngi dund quand même. Góor ga newoon nag ku dund ba déwén lekk ba déwén.
Lekk ba déwén.
Yàlla jàppale. Jërëjëf ci réussite boobu. Jërëjëf tamit étudiants yi ci ni ñu nangoo wàcc. Jërëjëf Malick Ndiaye, jërëjëf ministre beeg Sonko. Ñi seen xol tàng nag na continuer tàng rek.
Oustaz, seetaan nga Ahmed Khalifa démb?
Ahmed Khalifa, est-ce que loolu lu bees la? Pour man lu yàgg la.
Lu bees la de. Démb la def émission ak Papa Ngagne Ndiaye.
Dëgg ci ba ci waxu Adji Sarr.
Waaw, loolu lépp.
Non, pour man daa yàgg sax, moo tax taxawuma fa.
Loolu lépp démb la.
Ah, man de man xaw ma, Yàlla dama ci taxawul sax ngir gën ko jox gëdd ba xaw ma lan la ca wax. Lan la ca wax? Mbaa delluwaatal ci propos ya.
Non, mu ne loolu ñëpp xam nañ ne loolu complot la. Nee na mbirum Adji Sarr moom ñëpp xam nañ ne dara mosu cee xew moom.
Ah, discours ba njëkk de wuute na ak boobu. Amoon na discours bu jiitu de.
Moom it nee na ne nii gaa ñi yoree nguur gi, moom bu falu woon noonu la koy yoree.
Waaye Ahmed Khalifa Niass la comprendre.
Nee na it ne kii daal, nu ma koy waxee sax, Ousmane Sonko moom la bëggoon a def candidat am. Moom la Ousmane Sonko bëggoon a def sàn candidat.
Ahmed Khalifa Niass la rek ko su ma nee Ahmed Khalifa Niass la, comprendre leen. Waaw, loolu moom yaakaar naa ne du bett kenn. Voilà, vraiment ku bëgg a noppalu ci waxam nag, boo koy analyser doo sonn, da ngay dellu ci vidéo yu njëkk ya, lépp lu méngoog ñetti wax yi. Mbirum Adji Sarr waxoon na ci, mbirum Sonko Pastef waxoon na ci, doo waxoon na Pastef partem lañu sàcc.
Waaw, loolu it waxaat na ko ba pare ne da leen di woo pour ñu.
Waaw, ci Loolu Loolu daal gis nga Am na ñoo xam ne daal bon di naan la isa urifa sababu batalal ajab.
pour ñu kii. pour ñu dajaloo.
Dégg nga arab boobu? Isa urifa sababu batalal ajabu. Soo xamee li tax waa ji wax lu bari dootu la yëm. Li lay jaaxal mooy loo xamul yow. Loo ragal da nga koo xamul. Ku ñume dañu laa déey. Yooyu yëpp waxu terme la. Waaw, seet leen rek nit ki daal buñ koy xool waxu démbam ak waxu teem su méngoo jàppal. Yaakaar naa bàyyi laat moo ko daan wax. Waxu démb ak tey bu méngoo jàppal. Pour ñu àtte ko duma ci commentaire ah. Dem leen ci vidéo démb yi ngeen taqale ko booy Pastef fi dinañ ko génne. Bu ci sonn. Loolu laa ci commentaire.
Yow moom seetaanoo ko démb.
Gis naa ay daggit rek quoi. Waaye
Loo ci xalaat?
Lan nga ma ci bëgg a laaj?
Ci en général, sa analyse en général.
Lan nga ci jàpp yow?
Man li ma jàpp wax naa ko tey ci suba.
Ah.